Kii Maître Ciré Camara la ci New York, moo dellu si fii nii comme ni ñu ko baaxee di def, di ñëw def waxtaan wi ci wàllu lépp loo xamante ni yoon la, mais surtout ñuy gën a focus ci wàllu immigration, mu ñoxal ñu bari immigré yi fii nii ak aussi tamit sax ñi nga xamante ni dañoo intéressé wu de manière générale immigration, parce que comme ni ñu koy waxee, immigration dafa nekk pàcc boo xamante ni dafa am solo lool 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 sur le plan international et autres. Waxoon nañ ko fii ne président bi dafa am gis-gis boo xamante ni la am ci wàllu immigration. Ba mu ñëwee wane na ko. Lenn nag moom moo leer, ñu xamee ko ci njiitu réew mi, moom mooy loo ko mën a waxal lu ne, moom mooy loo xamante ni wax na ko wala loo xamante ni tudd na ko, bu ñëwee toog dana ko jéem a def. Ndax dana antoom du antu, loolu nit ñi mën ko xam, mais en tout cas dana ci jéem la mu mën. Loolu la tàmbale, parce que ba mu ñëwee ñu installé ko depuis le 20 janvier, am na ci jour boobu maanaam la bind xaatim li ñuy wax pratiquement ay executive order. Loolu boo ko xoolee rek moom mooy ay décret, maanaam sañ-sañ boo xamante ni moom moo ko jël ci directement pour ñu changer. Te dana am na ci yu bëri yoo xamante ni actuellement dafa changer loi bi nga xamante ni moom moo nekkoon doon wéyee ci États-Unis. Woo ay loi sax laa lay wax quoi, parce que immigration moom bokk na ci moom mooy yoon yoo xamante ni droit boo xamante ni bu gën a complexe ci droit bi. Changement bi du yàgg, waaye tàmbali nañ koo am. Tey nag dañoo bëggoon tënk waxtaan wi ci par exemple lan moo changé, yan acte la jël ba mu fi ñëwee, ba mu toogee depuis le 20. Xam naa ne nag parce que jotaay bi du waral du ko jël maanaam yëpp yi nga xamante ne, parce que li muy am ci li muy mu def ci changement ak executive order yi ak mémo yi nga xamante ni gars yi bind na ko, parce que am ci yenn yoo xamante ni même bu nekkee moom xaatim na ko, il faut que agence yi nga xamante ni ñoom ñoo koy exécuter, muy USCIS ak yooyu, ñoom it war nañoo jël yi ñuy wax ay mémo, ay yeneen yooyu, pour nan la ñuy koy implémenter, maanaam nan lañ koy tasaaroo, nan la ñuy jëfee dogal yooyu quoi. Léegi ce qui veut dire que ne waxtaan bi moom loo xamante ne lañ koy wëyee rek, di continuer di gën a leeral yi nga xamante ni moom mooy am changement. Tey nag dañoo gisoon ne changement yi dafa bari loolu, mais dañ ciy lim yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a am solo, waxtaane ko pour leeral nit ñi, parce que gis nañ ne confusion am na, ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi waroon woote jaaxle ak yeneen rumeur yi da ciy rax. Woo tax fii ñu bëgg yi nga xamante ni changement lu yu officiel yoo xamante ni am na solo, ñu waxtaanee ko fii pour nit ñi xam ko. Kon tey yi nga xamante ni dañuy njëkk de manière générale, am na ay changement yoo xamante ni moom ba mu ñëwee toog le 20, bind na ko, def na ko ci executive order. Maanaam yi nga xamante ni ponk yi nga xamante ni moom moo ci gën a am solo yi nga xamante ni def na ko ba pare, moom mooy expedite removal, parce que ba mu ñëwee toog, li nga xamante ni def na ko moom mooy tëj border bi. Xam nga dafa déclarer état d'urgence, état d'urgence, parce que yéen a ngi fàttaliku moom premier mandat bi ba mu fa nekkee, lu mu defoon moom moo créé woon Remain in Mexico, maanaam jafel wàllu asylum yi ñii di ko demandé, et surtout ñi nga xamante ni dañuy jaar ci sud bi, mooy ci côté Mexique ak yooyu, ku ñëw da ngay toog taxawu Mexico. Loolu ba mu ñëwee moom loolu da ko installé fii nii, def na de loi boobu ci mu teg ko ci maanaam état d'urgence bi nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni dañoo jaare ci Mexico ak yooyu pour demander asile, léegi daanaka pratiquement da koo jafeel, parce que boo crossé sax dugg, dañoo wax ne dootoo éligible sax ci benn, waxuma la sax asile de, mais beneen xeetu humanitarian relief, moom mooy beneen xeetu xéwal boo xamante ni nit ki war na koo am ci immigration. Daanaka moom mooy rek ñàkk na maanaam border bi ñëpp ñi nga xamante ni dugg na. Te li ci gën a am solo moom mooy ci ndogal boobu moom mooy ki nga xamante ni dugg na, ñoom am nañ sañ-sañu jël kooku delloo ko ci dëkkam sans pour autant moom ci boppam mu gis ak juge bi. Loolu dinañ ci gën a leeral, mais loolu tamit ci lu fës la ci ndogal boobu. Waaw, am na beneen ndogal boo xamante ni tamit jël na ko, am na ci affaire bi, moom mooy li ñuy wax naan nit ñi nga xamante ni amuñuy këyit nekk fii ci dëkk bi, mi ngi leen imposer par exemple li ñuy wax ñu inscrire pour que waa USCIS bi xam am seen i fingerprint ak yooyu. Loolu loi boobu pratiquement mu bëgg a def dafay forcer képp koo xamante ni, parce que am na ci ñoo xamante ni même buñ jaaroon ci avion wala jamono ji nga xamante ni fingerprint amul woon, moom mooy teg baaraam yooyu amul, wala duggee nañ ñeneen ñu nekk maanaam ci dëkk bi même ay at, moom lu muy sàkku ci ñoom moom mooy daf leen bëgg imposer, forcer leen pour que ñoom ci bopp ñu dem inscrire, ñu xam ñooy ñan, fu ñu dëkk ak yooyu yëpp, ba pare teg seen i fingerprint.
Loolu boo ko deful, léegi dañ lay considérer maanaam da ngaa violer loi bi. Boo defee rek am nga kon donc criminal record. Loolu tamit def nañ ko. Après nañ wax ñëw ci njeexital mbir moomu la lan lay mën a am. Léegi nag mu wax aussi tamit que ne am nay ndogal yoo xamante ni jël na ko, mais instant bi am na ci yu bëri yoo xamante ni même bu ko jëlee, xam nga nañ koy jëfandikoo, daanaka moom moo leeragul. Te yooyu bi ci kanamee ay mémo yooyu moom mooy gën a leeral mbir. Waaw, mais jël nañ ay jéego yoo xamante ni pour jafeel work permit bi, parce que ñoom ñi ngi wax naan pratiquement work permit bi moom mooy lii di jox nit pouvoir que moom mu mën a liggéey pour mën a yor boppam. Léegi li mu wax jafe bi moom mooy daanaka dañ ko bëgg yamale rek ci nit koo xamante ni par exemple boo bëggee apply ci work permit, war nga am beneen sañ-sañ boo xamante ni immigration moo la ko, maanaam nga am statut bu bokkul ak yow sa demande work permit bi. Ce qui veut dire que ki nga xamante ni par exemple en fait mën nañ ko jafeel sax ci ki nga xamante ni par exemple dafa am case boo xamante ni adjustment of status, maa xam ndax da nga def mariage wala koo xamante ni da nga def asile sax moom muy pending. Mais une fois de plus, loolu instant bi dafa nekkagul loo xamante ni lu officiel la, loo xamante ni maanaam nekkagum na en place, parce que am na ci yenn yoo xamante ni USCIS moom mooy mën a génnee mémo pour xool nan la ñuy implémenter mbir mi. Li ñuy bañ rek moom mooy nit ñi nga xamante ni, parce que bëri na, comment dirais-je, ñoo xamante ni dañoo am asile muy pending, kooku sa xel dana ci dal. Xam nga loi bi li mu wax moom mooy si fan bu matalee da ngay am loolu. Mais lii loi boo xamante ne day junj rek que ne mën na am ci jamono yoo xamante ni soreetul ñu commencé koo jafeel, parce que ba mu fi nekkee jéem na loolu. Léegi aussi tamit mu tegaat ci leneen mooy fédéral gouvernement bi daanaka dañoo bëgg jafeel képp koo xamante ni amoo këyit, yenn xeetu ndimbal, doo am benn ndimbal boo xamante ni jógee na ci fédéral gouvernement. Te loolu boo ko xoolee, xam nga dafay xaw a doy waar. Nga wax nit ki déjà que ne par exemple demal, amoo këyit fii nii, fexeel ñu fingerprint xam yaa fi nekk, ñu xam yaay kan. Loolu rek déjà vulnérabilité boo xamante ni la, ku fi warul nekk mën na am ñoom mu gaawal yomb bi pour ñu génnee ko fi. Ba pare kooku tamit nga jafeel ko pour moom work permit am pour mu mën koo am, jafeel ay ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a jël ak yooyu, am yenn xeetu contrôle ba nga xamante ni ñoom it dañuy ragal pour jël yooyu. Ñetteel bi nga wax ne nag nit kooku ginnaaw moom amul work permit, mënul yor boppam, nga ne ko par exemple amul benn ndimbal, xeetu ndimbal boo xamante ni dafay jóge ci gouvernement, moom ñoo ci war, moom mu war cee profiter. Xam nga te bi ci topp loolu it dafay gën a dëgëral rek pratiquement maanaam jafeel bi mu bëgg ak sonal bi mu bëgg sonal waa maanaam immigré yi ci nekk fii nii, parce que nee na amul aussi tamit beneen xeetu financement boo xam ne day jógee ci gouvernement fédéral di jàppale non profit yoo xamante ni ñoom dañoo taxaw pour jàppale ñi nga xamante ni amul kayit. Xam nga bëri na ay non profit yoo xamante ni ñoom dañ ko teg di jël ay financement état bi pratiquement di fay ñi leen di jàppale pour liggéey, mais di jàppale nit ñi, defal li nga xamante ni état mënu ko defal, comme par exemple utal nit ñi fu ñu dëkk, wala aussi tamit ay lekk yoo xamante ni dañuy tasare nit ñi nga xamante ni seen loxo yeggul ci seen digg ginnaaw. Donc loolu bokk na ci aussi tamit lu mu di lépp loo xamante ni Biden moom da ko dogaloon ci wàll mu tënku ci wàll yërmande, loolu it maanaam dindi nañ ko fi, right? Ba pare aussi tamit mu bëgg maanaam ñu auditer lépp loo xamante ni organisation yoo xamante ni man comme ni ma ko waxee, daanaka fédéral gouvernement bi da leen doon jox maanaam koppar pour ñu jàppale maanaam ñëw di doole, muy immigrant yeeg yooyu yëpp quoi. Waaw, kon donc bu may tënk li nga xamante ne am na déjà moom mooy ba mu ñëwee depuis le 21, border bi moom daanaka tëj nañ ko, demande asile ñu jafeel ko loolu, te koo xamante ni cross na maanaam pour delloo la, soxlawul nga gis juge, duñ ko ci xool. Boo fi ñëwee buñ la jàppee rek yoon may na leen ñu yóbbu la. Waaw, ba pare aussi tamit lépp loo xamante ni politique boo xamante ni Biden defoon na ko ci wàllu yërmande ak loo xamante ni dana autoriser nit ñi pour ñuy ñëw, loolu aussi tamit teggeeku na ci table, right? Donc njeexital bi ak ci loolu noonu li nga xamante ni dugg na fu muy nekk moom mooy premièrement yi nga xamante ni liime naa ko, lim naa ko comme point yoo xamante ni am naa changement. Ban njeexital lay am? Njeexital bi moom mooy képp koo xamante ni, parce que boo waxee képp koo xamante ni da nga nekk situation irrégulière, du rek ki nga xamante ni jaar na border bi, mais koo xamante ni par exemple dugg na ak visa am, mais yàgg na sax ba pare nekk situation irrégulière, xam nga da ngay vulnérable, parce que képp koo xamante ni waroo fee toog rek, War moom li muy gis moom mooy war nga fay génn. Mais loolu aussi tamit dañuy fàttali nit ñi li ñuy wax, parce que nit ki li mu bëgg ak li nga xamante ni moom mën a am dafay nekk ñaar, parce que déjà li fi nekk ci, waxoon nañ ko, lim gi fi nekk ci ñoo xamante ni ay waruñu fee nekk, maanaam dafa jéggi dayo boo xamante ni ñoom buñ ko génnee, économie bi ci boppam moom mooy paat. Donc moo tax yooyu yëpp dafay am foo xamante ni lay njëkkee, muy ñi nga xamante ni dañoo am criminel rek rek. Mais nag changement yi, comme dañuy wax changement yi nga xamante ni moom moo ci am, am na ci yoo xamante ni c'est très normal, defoon na ko, da koy lu mu bëgg la, mais dem ba ci biir buñ ko attaqué, ñu gis loolu day teggeeku. Mais yii moom mooy en tout cas yi nga xamante ni jëm na ci jéego, jëm def na ci jéego. Waxoon naa ko sànq, moom mooy ci wàllu enregistré bi, mooy ki nga xamante ni dafa nekk position, nekk amul kayit, nekk ci dëkk bi ba pare, moom mu bëgg ko forcer pour kooku mu dem defi ay fingerprint ba pare wax signaler ñu xam moom mooy kan, maanaam pour mu inscrire. Loolu kooku li mu ci bëgg, xam nga, nekkul leneen lu dul, xam nga, naru ci daal, xam naa ne lu baax, parce que de un, bu kooku demee, vulnérabilité par exemple day gën a la xam nañ fu mu dëkk, am information yëpp, te buñ gisee ne waru fee toog, mën na te ginnaaw ñoom li ñu dogal yëpp moom mooy jëlee fi nit koo xamante ni waru fa toog, kooku mën na dem. Bu nekkee kooku dafa lànk bañ a dem ci ñoom, ñu ne ko criminel la, parce que kat dafa am loi bu bees bi wax ne da ngaa war a dem register. Bu nekkee yow da nga waroon dem inscrire te inscrire, kon donc yow criminel nga, da ngaa violer loi. Loolu mën nay tëj ay buntu sax ci kanam koo xamante ni par exemple yàgg na fi, amoon fi doom, ba mu demee mag ba ko joxal ñu, maanaam daan boobu ñu teg ko. Du nekk lekkul loo xamante ni amagum na, mais dañuy wax rek possibilité la loo xamante, parce que ñoom lii dañoo indi lu bees, xamuñu nag, xamaguñu liñ ci namm. Xam nañ rek, xam naa ne ay pexe yoo xamante ni pour gën a jafeel nit ki nga xamante ni moom immigrant la nekk ci dëkk bi. Waaw, beneen yeneen yi nga wax moom, maanaam gaawal ki nga xamante dafa dugg ci border bi yàggul, moins de 2 ans, ñu war ko génne sans pour autant moom mu gis juge bi. Une fois de plus, waxuñu ki nga xamante ni dafa am asylum pending, war a gis juge bi mais gisagul juge bi. Mais ki ci wax moom mooy ci dafa traversé récemment border bi, ñu jàpp ko, war koo delloo. Loolu pour gaawal mbir mi la kii ni. Te beneen bi nga xamante ni aussi tamit dafa bëgg imposer, teg pression maanaam state yi pour que ñoom seen bopp ñu collaborer ak état yi, xam nga, pour mën a ñoom tamit di saytu loi yi fédéral yi nga xamante ni bind nañ ko, xool li nga xamante ni jël nañ ko comme loi fédérale, police bi aussi tamit war ko mën a xool ak yooyu, koo xamante ni war fa nekk, ñoom ñu war ko signaler ICE ak yooyu noonu. Loolu liñ ci jur moom mooy mën na indi genre li ñuy wax racial profiling, moom mooy koo xamante ni nduru na ak immigrant rek, xam nga, ci yenn état yi ko nangu. Xam nañ ne dina am na ci yenn localité yoo xamante ni dañ leen wax sanctuary city sax, gisoon ne daanaka ñoom ñoo doon gën a jàppale daanaka immigrant yeeg yooyu. Ñoo ngi wane que ne ñoom dinañ ubbeeku, dañ jàppale fédéral gouvernement bi, ginnaaw ñoom dañoo gis ne sentiment maanaam gars yi dañ ko élire fii nii pour que mu jéem a jublu ci wàllu immigration ak yooyu. Kon ñu ngi ciy njort ne dina am yenn état yoo xamante ni, wala yenn dëkk yoo xamante ni, wala yenn ville yoo xamante ni ñoom dinañ ci jéem a collaborer ak gouvernement bi nga xamante ni moom moo nekk ci côté boobu. Donc loolu moom mooy au fait ci kii bi. Ci wàllu border bi moom wax nañ ko, parce que ci wàllu mbirum asile bi, beneen mbir mi, parce que asile dafa am, mais dafa am aussi tamit réfugié. Même ci wàllu réfugié bi, réfugié ak asile, différence bi fu mu nekk rek moom mooy nit ki moom fan la koy demandé. Waaw, xam nga, kii def asile moom bu duggee fii nii ci dëkk bi lay dugg toog, mais moom mënatul dem dëkkam, dafa ñëw def asile. Mais réfugié dafa am benn processus, procédure boo xamante ni ci international boo xamante ni lay suivre nit ñi nga xam dañoo nekk ci période wala ci dëkk boo xamante ni guerre la nekk, wala foofu seen bakken nekk ci xottu gerte. Dafa am benn procédure bu ñuy dugg, ñu inscrire leen, ñu toog. Ñoom bu ñuy dem, procédure bi du la wax sax yow fa nga jëm. Xam nga, procédure bi ci boppam, ba ñu demee ba ci ba moom moo lay tànnal dëkk booy dem, séddale leen bu xamante ni Europe la wala yeneen ak yeneen. Procédure yooyu yëpp daanaka moom ba mu ci ñëwee, daanaka au fait jël na ay dogal yoo xamante ni, xam nga, dafa téye yooyu, ce qui veut dire que ne affecté programme réfugié bi, ñi nga xamante ni demoon nañ ba nga xamante ni nekkoon ci liste waroon ñëw fii ci États-Unis, joxe na ndogal boo xamante ni pour que ñu daqal Lépp loo xamante ni par exemple lu ñëwul ci loolu. Amoon na aussi tamit beneen changement boo xamante ni bu ngan la ci border bi, moom mooy CBP One bi nga xamante ni amoon na, mooy ñi nga xamante ni par exemple da nga doon jël rendez-vous ginnaaw dañ ko arrêté, da ngay jël rendez-vous ci benn app bi ñu créé woon ci ay kii beeg yooyu, nga xam ne sa tour bu ñëwee nga ñëw dugg. App boobu léegi amatul daanaka. Loolu maanaam teggeeku na ci table bi, te jël na aussi tamit 1500 ay militaires yoo xamante ni par exemple dañuy nekk ci border bi, xam nga, pour gën a sécuriser ko. Donc loolu moom mooy nekk ay moom moo nekk changement yoo xamante ni def na ko pour moi. Beneen bi nga xamante ni nag moom mooy changement boo xamante ni moom la àdduna gi yëpp di lëmbee, moom mooy li ñuy wax birth citizenship right. Xam nga, moom mooy loi bi wax ne képp koo xamante ni dafa judd ci réew mi fii nii, yow citoyen nga. Léegi loi boobu daanaka daf ko attaqué ci benn ndogal boo xamante ni jël na ko, ne képp koo xamante ni da nga judd fii nii, il faut que kenn ci say waajur nekk koo xamante ni au moins am na kayit fii nii pour que nga war a mën a am kayit. Loolu nag ab waxtaan boo xamante ni la dañ koy def séparé pour gën cee mën a joxe ay détails. Loolu lañ leen indil woon tey. Safe and know your right.